Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek saa su ne, di leen dalal ay daadaan wala kilifa yi nga xamante ne bëgg leen ngeen gis à travers Sénégal Buzz. Waaye ni ko tey rek la ñu dalalati koo xamante ni sénégalais door ñu ko laajte fii ci Sénégal Buzz, muy suma frère délégué Amar. Ñu yàgg kaa dalal, yàgg séq ak moom waxtaan. Tey nag ñu dalalati ko, fas yéene séqat ak moom waxtaan. Délégué, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, le frère.
Maa ngi lay siyaare, di la béggee bu baax, di siyaar ñëpp, tey baalu àq ñëpp, tey baal ñëpp àq, di jiital ci siyaar bi nuyoo bi sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu ni ma ko tàmm di waxee rek, noonu lañ koy ñaanale tamit këru tarixa diine yëpp, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te nu wér. Di siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Macha Allah, mi kàddu yu am solo, di siyaare ñëpp. Waaye comme ni ma koy waxee rek, waxtaan bi tey xam naa dañu koy dooree li nga xamante ne rek yàggul dara, yaa ngi ci doon waxtaan ak man, doon ci woo sénégalais, nga woo leen ci, ñu wuy si leen si, mu doon bés boo xamante ne bés bu sedd sa xol la, sedd xolu sénégalais. Cant yi nga woote woon ba sénégalais yëpp wuy si, nag nga ko dundee?
Waaw, sant nañ Serigne Saliou bu wér. Cant gi jàll na ci jàmm. Sant nañu ni ko niñ ko baaxoo di defee at ni ko sëriñ bi bëggee, muy sant at berne. Te it def nañ ko, jàng tamit alxuraan, jàng xasaayit comme ni ñu koy defee, ànd ko ñi nga xam ne ay mbokk taalibe lañu, ñu ànd ci sant Serigne Saliou. Waaw, moo nekkoon ajjuma bi ñuy génn, tombet le 29. Donc sant nañ daal niñ ko war a sante. Te it bi mu jàllee ci dimanche ga, dem naa Touba, gën a feddali sama taalibe ci Serigne Saliou, gën a jokkuwaat ci jëmmam ci barabam bi.
Li nga xamante ne nit ñi wuy si nañ la ko joxaat délégué li nga xamante ne moo di gëddëm ak wàccuwaayam, naka nga amee yëg-yëg boobu tey sénégalais wuy si la ci bés bi?
Waaw, sant nañ de, ndax bu ñu seetaanee seetaan affaire bi nga xam ne ay kilifa daje nañu fa, ay mbokk taalibe daje nañu fa. Te it loolu rek lañ fi dese, ñëw liggéeyal sëriñ bi ci anam bu ne, mooy jàng xasaayit, jàng alxuraan. Te it def nañu ko fa, jàng nañ xasaayit, waxtaanee nañ tamit Serigne Saliou ak Serigne Touba, waxtaanee gaa yu baax yi. Te it loolu rek moo ci amoon solo, te def nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne nii que ay kilifa lañu, ay nit lañu, samay ay nit ñëpp ñëw nañu, kenn desul. Ñi ñëwul tamit woote nañu, ñu xam ne am na lu leen gàllankoor ba ñëwuñu, waaye yëkkati nañ seen téléphone, ñu woo ma, xamal ma nañu bëggoon nañoo ñëw, waaye lii moo leen gàllankoor. Man nangu ko, ànd ko ak ñoom tamit, te xam ne jot amul, waaw.
Li nga xamante ni aussi wax nga ko sénégalais yi aussi gis ko tamit, ñu xam la ñun tamit, muy Papa Thione ak sa waajur, 3 weer la ñu rawante. Bés bii nga boole ko ci ba dem fa nga xamante ne moo di këram, ñu wàccee fa ñaari kaamil. Lan nga ñu mën a ñëwaatal tuuti rek ci bés boobu nga xamante ni tey boole nga ko sa waajur ak ki nga xamante ni tey moo di Papa Thione?
Waaw, sama papa ci weer bi ñu génn, jour cant bi, weer boobu ci la wàccoon liggéey. Moo Papa Thione 3 mois la ñu rawante, te Papa Thione sama papa la, ni kii nekkee sama papa. Donc moo tax tamit mënuma def ay ñaan, ay jàng di ko defal Serigne Saliou, di ci tudd sama papa te tudduma ci Papa Thione, parce que man ak Papa Thione c'est la famille, ni ma ko mën a jàngate. Doomam di sama wëllëre, di sama xarit. Doomam tamit saa su nekk day wax ne man moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu tax tamit ma dugal ci Papa Thione, ñu yaatalante lu ci lu bari bi bu wàccee liggéey. Moo tax juróom benni kaamil la ñu jàng. Juróom benni kaamil yi, ñeenti kaamil yi ñu ngi ko jàngee njaareem ci sama kër baay, yeneen ñaari kaamil yi ñu ngi ko jàngee Ndakaaru kër Papa Thione, ngir jagleel leen cër gi nu am ci bis bi te cërale leen ci. Moo tax ñu defal leen loolu. Te it bis bi li ci ëppoon solo mooy kaamil yi, te it mataleen nañ kaamil yi ba mu mat sëkk. Jàng mi jaar na yoon. Ñaanal lañ leen ci ñoom it, ñaanal ci tamit bépp jullit boo xam ne wuy ji nga sunu borom.
Jot nga ci ñaan yooyu ak ñi nga xam ñun ñi nga xam ne ñoo fi des, suñu borom yàggal ñu te wéral ñu ba may ñu kàttan ñuy am yërmande ak xéewal di leen ñaanal ñoom. Waaw, loolu
yëpp. Xamante ne aussi moo di Wally Ballago Seck ak suñu yaay jooju di Mama Diaga, naka la ñu gisee mbir moom nga xamante ne tey délégué def na ko ngir feddali kóllëre gi nga xamante ne moo dox seen diggante?
Waaw, keroog bi ñu jàngee kaamil bi ba pare, Mama Diaga kontaan na, wax dëgg Yàlla am na mbégte bu wér, ndax wax na ko ci ay waxam, nee na wax dëgg Yàlla xolam sedd na, te it Papa Thione ci boppam fa mu tëdd gën naa tàlli, ndax lii mbégte la. Wax na fa ay kàddu yu am solo moom Mama Diaga, wax dëgg Yàlla muy sunu yaay di sunu lépp, ñu ngi koy ñaanal sunu borom kàttanal ko te dooleel ko. Ki nga xamante ni nag mooy Wally, moom it li ko waroon def na ko, amaana ñëwul waaye woote na téléphone, xamal na nañu tamit li ko teree woon a ñëw, wax dëgg Yàlla. Te it ñun ay nit rekk lañu, mënuñu nekk lu dul nit.
Loolu noonu laa bëggoon ñëw sax, doguma la, gis nañ benn interview nga xam le ne tey képp koo xamante ne woo nga ko ci bés bi rek def nga li la war ci moom, ba ci moom Wally Ballago Seck, waaye yéen a ngi ko doon séntu, gisoo leen ko. Ci ngant yooyu laa bëggoon a ñëw nga xamal ni lan moo tee ñëw Wally ci bés bi, parce que dégg nañ ci polémique yu bëri, délégué nu mu mel ci Wally, di demalanteeg moom, di dikkalanteeg moom, Wally délégué am bésu mel nii gisuñu ko fa, mu juróon lu bëri loo xamante ne nit ñi ñu ngi ko doon laajte, waaye tey xëy na dina baax nga jox ñu ci ay leeral lu tax ñëwul.
Waaw, xam nga bi may wax loolu booba ay 2 heures du matin moo jot, xaw ma une heure, te it ci biir wax ji yéen a ngi dégg mu naan leen xaj na dina ñëw ndax bis bi jeexagul, waaye bi bis bi jeexee woo na ma téléphone, xamal na ma li ko tere woon ñëw. Gars yi tamit dañoo baax di wax rek, ku nekk li nga gis rek ci loolu ngay mën a sukkandiku wax la la saf, waaye wax dëgg Yàlla amoon nañu yéene mu teew, ndax loolu sàkk woon nañ ko ci jëmmam ji. Soo gisee tamit man leen li ma war, li ko war ci bis bi it, li ma war ci bis bi def naa ko, mooy am naa bis di sant Serigne Saliou, ndax loolu rek laa am, ceetalu ma ngénte lu ma, bis boobu mooy sama bis. Li nga xam ne war naa ko sama diggante moom, boo déggee ma wax ko mooy jël naa carte jox ko, xamal ko bis bi, yëgal ko it bis bi. Donc la ca des nag moom la. Bi bis bi jotee ñu koy séentu ñëwul, waaye moom la ko war def na ko, woo na ma téléphone après xamal na ma. Ñun tamit ci loolu lañ mën a sukkandiku, ci loolu lañ mën a jàpp. Bi may def vidéo boobu yaakaar naa booba affaire bi xaajul sax bay jeex. Te it biñ ma ci laajee loolu laa mën a wax, mënumaa wax lu dul loolu, ndax mënumaa wax ne ñëw na te ñëwul. Dama naan gisaguñ ko waaye ñu ngi koy séentu. Te it noonu la demee. Gars yi nag ku nekk yaa ngi wax, waaye sama digganteen moom du affaire de nit ñi ñoo ci xas di wax wala ku nekk moo ciy wax mu yàqu, déedéet. Man xam naa li ma xam, moom xam na li ma xam. Man soo gisee tamit maa ngi dégg rumeur yi ñu naan waaw milliardaire ay bi may wax xaw ma lan faalewu ma nangam waale tax may wax, déedéet. Loolu ku xool sama communication xam ne yàgg naa wax lu mel noonu. Dama ni man sama bopp amul doomu aadama boo xam ne loo mën a am alal ak daraja boo mën a am, boo ma joxul cër ak sama wàccuwaay faalewu ma la. Loolu foofu laay waxee. Waaye kantaan ñu jël wax bi bëgg koo féetale ci waaleet nangam ak nangam, dañuy juum.
Ñu bëri nag loolu lañ jàpp ne xëy na ñàkk gis bi nga ko gis ci bés bi moo waral nga jàpp xeebeel wala ñàkk teew bi dafa am lu mu indi seen diggante, moo tax nga yëkkati kàddu yooyu noonu.
Non, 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 Waly amuñu benn jafe-jafe man moom, wax dëgg Yàlla amuñu benn problème. Te it jàpp naan ne Waly ban problème la ñu am bu ñu am problème. Waly ni mu mel ci moom fii amul ko ko mel ci moom. Bu ngeen doon wër fii ba tey la nii nit ñi ku nekk di wax ci internet beet nangam ak nangam ak nangam, waaye fit ba ma am ak sañ-sañ ba ma amoon ci moom amul ko am fit boobu ba sañ-sañ boobu. Man amul benn doomu aadama comme li ma wax buy taxaw ci kaw suuf bu mos a wax ne Modou Amar ñëw na sama kër di ma ñaan ndimbal, amul. Man duma genre góor boobu. Man duma genre góor bi dem kër jàmbur di toog di ko wax lu ko neex pour am dara, déedéet. Laaj leen Waly ba xam man mos naa ñëw ci moom pour di ko wax loo xamante ne nii ko lu ko neex la pour am ci moom dara. Si wax toog nañ toog waxtaan sax cër bi ñu am sama diggante moom, su ma ko waree def dama koy def matale ko pare ci. Man du ma genre góor boobu. Boo gisee tamit ma ni képp ku am milliard bala loo mën a am faalewuma la, parce que loolu sama gëm-gëm la. Man nga am milliard at ma am 1000 francs, nee naa leen sama 1000 francs bi laay gën a jox cër, laay gën a respecté ko am milliard bi, ndax man du ma topp ci ginnaaw góor, du ma topp ci ginnaaw nit. Noonu laa mel de nature. Du ma genre góor boobu daal. Xaw ma góor watar ban nañ koy xaw ma, man du ma genre boobu, du ma topp ci ginnaaw kenn. Sama diggante Te Wally nag ba muy am ba ko suñ borom di sabab ñuy ànd, du ma Sàmba moo ko boole, du ma Demba moo ko fekkee. Lu suñ borom tudd la, maanaam moom ñuy ànd ci àndin bu rafet. Te it moom mosuma dégg ci ñàkk fayda, te it du ma ci dégg. Moom it xam naa mosuma koo dégg ci ñàkk fayda, te du ma ko ci dégg. Noonu laa mel. Te it la ma meloon at moom, noonu laay continuer at moom, du mos a yàqu ci àdduna. Loolu moom bu yoboo ñu bàyyi ko xel. Wax ji nag gars yi ñoo baax di wax rek, ay ñëwul ci kii beet, ñëwul ci nàngam. Loolu dañoo baax di wax. Wally woon na ma, gis na tamit yëg-yëg bi mu ci am, def na ko, matale na ko. Te it nit nag nit rek la mën a doon, empêchement mënul ñàkk ci àdduna. Parce que lam xam naa ca la mu nekkoon ba tax ñëwul, loolu ay yitte boppama. Te it moo ëpp solo ñëw, ginnaaw woote na, loolu rek doy na waaw.
Waaye amul lenn loo xamante ni daal comme ni ko nit ñi di critiquer, yow jàpp nga ko ci ñàkk yow?
Non, jàpp ma ci dara, déedéet. Man bu ma jàppalee nit dara, damay toog ma wax ko. Bu ma meree nit ñi, non, damay toog ma wax ko, parce que ragaluma dara. Lu ma bëgg a wax dama koy wax man. Jàppalu ma ko ci dara. Bu toogoon nag jàpp ñàmburam, woowu ma téléphone moom, damay génn rek, woowu ma téléphone nangam a nangam. Su yónneewul woon ndaw tamit, damay toog ne la yónneewul ndaw. Waaw, lu ma ci ragal a wax. Man Sëñ Tuubaa ma yor de, kenn yoru ma. Waaw, kenn yoru ma, Sëñ Tuubaa ma yor, kenn joxuma may lekk. Sëñ Tuubaa moo may jox may lekk, moo may jox ma naan. Waaw, la ma waxoon rek, Sëñ Tuubaa laa gëm képp. Ba Serigne Saliou génne àdduna laa gëj a jébbalu ci nit. Foofu laa ne. Waaw, Sëñ Tuubaa rek laa gëm.
Jaajëf, muy kàddu yi am solo yoo xamante ne xel mënul woon ñàkk nag ñu leeral ko ak sénégalais ci li nga xamante ne xel ci bésam bi. Waaye ginnaaw loolu rek, tey dañoo gisoot leneen loo xamante ne aussi sénégalais yëpp gis nañ acte bi ni mu ko defee, moom Wally Ballago Seck, mu indi ci ay leeral fële ca Vogue, faux billets yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy may, mu xam ne xam mu mel ni nit ñi yàq lañ jublu ci artiste bi wala ngir faqastal ko. Yooyu lee kàddu Wally yëkkati ko keroog mu xew sa Vogue, nag nga ko jàngatee ak lan nga ciy wax?
Xam nga mbiru Wally at ñi mu seqal mbir mi, Wally ci boppam dafa amul, maanaam amul organisation ci côté wayam bi, ci côté sécurité, ci côté bu mën di doon, dafa des. Faux billets yooyu tey jii kak ko jox, xamuñu lu mu ci jublu, lu tax mu jox ko ko, xamuñu lu mu ci jublu. Tey kooku indi faux billet, mën naa indi leneen loo xamante ne que lu gën a garaaw faux billet la, te amul contrôle.
Mais est-ce que loolu aussi ci côté sécurité la? Parce que ki lay may xaalis moom mënoo xam lu baax la la.
Dafa mel ne affaire bi ci benn genre, xaw ma lu mu nekk noonu, genre bu mel ne genre pistolet, xaw ma genre dafa mel ne ci la nekk. Tey loolu noonu su fekkoon ne que leneen lañ ci def lu bokkut ak faux billet nag, damay laajte, fekkoon dañ ci def leneen loo xam ne bu ko bësee rek, ñaanuñu ko Yàlla mu faatu fa Yàlla wala dara dal ko nag, ah. Mais loolu sécurité bi moo ci jël, war a jël ay matuwaay, lépp lu ñu jox Wally ñu contrôler ko. Comprendre nga fi may waxee bu baax? Parce que Wally tollu tut foo xamante ne ni que nit day ñëw rek engagé ko, déedéet. Kañ na xañ na kooku la mu ci jublu ba jox ko fee faux billet, moom moo ko xam, wala da ci jublu woon pour Wally, ñu ni Wally jàppati nañ ko, jàpp nañ ko faux billet, wala Wally defati nañ ko nangam, wala Wally nangam, loolu lañ ci jublu woon rek. Waaye Wally it du ngaaka ba mu xamee ne lii faux billet la, gis ngeen na mu ko defee ca kaw seen sotti na ci ndox, dëggate ko ba ñëpp teg ci seen bët, mu wax ca lam cay wax. Waaw, loolu mooy mbir mi. Waaye tamit nit ñi nañuy bàyyi xel suñuy jox Wally dara, ñuy xool liñ koy jox lan la. Te it sécurité Wally bi, ñu jël seeni matuwaay bu baax a baax ci Wally. Sécurité Wally dafa des bu bëree bëree bëri, dafa des.
Mais artiste bi waaye ñu koy battre tey, kooku naka la mën a méngoowee kii li may jox lu baax la, kee la may jox lu bon la? Loolu tey nit ki am yéene lu bonam rek moo mën a xam li muy def.
Wally ku koy baatare, Wally xam na xaalis, parce que ku koy jox day xool xaalis bi. Dafa mel ne waa ji deful xaalis bi ci baatare wu ko nii de, dafa am ci lu mu ko def. Mais su doon nii joxe nii rek, Wally xam na ci saa si la koy Wally di toroxal foofu. Wally loo ko jox xam na xaalis bu bon, xam na xaalis bu baax. Waaw, waaye joxu ko ko nii direct de, daf ko am ci lu mu ko def. Yaakaar naa sax soo xoolee di nga gis affaire boobu noonu, genre pistolet yooyu nga da ngay tirer xaalis bi di génn, xam ci loolu la ko def.
Ñi nga xamante ni tey ñoo jege Wally di ay staffam, tey lan lañ mën a jàngee ci mbir mi ngir gën a mën a protéger seen artiste? Parce que jàpp naa ni pexe bu ne rek ñu ngi koy jéem a def ngir faqasal ko.
Gis nga Wally, ma wax la benn affaire: ñi koy seq ñëpp, kenn jëlu ci Ay responsabilité am pour protéger Wally. Soo dee xool li may jàngat man, am nay jamono avant que may dugg kaso, jafe-jafe yi di am, am na ñoo xam ne ñu ngi ci wetu Wally, xam man du ma fen, dañ ma daan topp ci ma jaamu carrément. Tey loolu yëpp dafa jeex, tey ñeneen lañuy topp di leen jaamu. Loolu du àdduna. Man sañ-sañ bi ma am ci Wally, fit bi ma am ci Wally, amul képp ku seq Wally di àndat moom am fit boobu baa sañ-sañ bi amul, amul. Tey ñooñu ko seq tey jii war nañ mën a jël seeni matuwaay yu bëree bëree bëri ci Wally, yoo xamante ni que sax du yomb ci Wally, waruñu ko yombal ci Wally, parce que Wally doon tout genre nit bi nga xamante ni lu jug rek day yomb ci moom, déedéet. Waaye tey jii su fekkee ne Modou Amar daa ñëw ci Wally baatare wane ginnaaw, ñu topp ko topp ko di ko gunge di ko gunge, génn mu génn ñibbi jox leen dara, ñu pare ci Modou Amar demati ci leneen, loolu baaxul. Nañu xoolaat affaire yi, waaw. Xool vidéo bi, am na ci ñoo xam ne suñu xoolee vidéo bi dinañ jàngat xam ne wax ji ñoom dinañ ci gis seen bopp, waaw.
Kon daal sécurité bi dafa doy, même bu dul ci lii rek doon nañ seetlu ci ay seenam ni nga xamante ne noonu la nit ñi di tëbee ci kaw seen beeg yeneen ak yeneen. Daal sécurité bi daal des na bu baax a baax ci artiste bi.
Sécurité
Koy jox moom Wally Ballago Seck lan lay doon?
Wally doful, Wally xam na lépp, Wally xam na lépp.
Mais léeg-léeg yéen ngeen gis loo xamante ne moom yàggul ci moom tey, bu doon conseil wala loo koy jox tey ci li nga xamante ne moo di liggéeyam ngir mu gën cee veiller, lan lay doon?
Li may waxaat mooy directeur Faramareen muy Ahmed Mohamed ak ki nga xam ne mooy manager Wally di Njaga, ñoom ñoo war a jël seeni matuwaay, seeni responsabilité yu am solo ci Wally. Ndax xam nga fi may waxee, des fois sax nit promoteur day tëgg Wally, waaye day am lu ko metti ci tëgg gi muy tëgg Wally, parce que du ci Wally de, mais ñeneen ñi la. Ku nekk day bëgg indi xam-xam ci côté boo xamante ni ko du sa domaine, déedéet. Xam nga Wally, Faramareen dafa am directeur, am lépp, am coordinatrice, am na lépp daal. Mais ci am na ñoo xamante ne nii sax dañuy dem di def liggéeyu jàmbur boo xam ne santuñu leen ko. Loolu nag ka ciy jël matuwaay mooy directeuru Faramareen ak manager Wally, ñu jël ay matuwaay yu mat sëkk ci Faramareen. Tey bu ñu nee Faramareen lii, du ñu wax Faramareen, Wally la ñuy wax, te Wally amaana du yëg yu bari ci terrain bi. Ci Bambey gi organisé bi ñu organisé woon Bambey, ci laa jàngat yu bëree bëri bëri at bu Thiès bi. Te am na ñoo xam ne chaque jour ñu ngi dem kër Wally di bëri wax di rëy làmmiñ, te Yàlla xam na ne day mënuñoo jariñ Wally dara. Comprendre nga fi may waxee? Wally boo koy jariñ, da nga koy jariñ ci, da nga koy jàppale ci li muy liggéey moom, nga indil ko ci ay nit, fexe ko ci indil ay contrat mu liggéey, parce que moom loolu la am. Waaye du wax ju bëri moo koy jàppale, déedéet. Dafa des quoi. Faramareen dañoo war a defaraat foofu, waaw.
Lii nga li xew keroog, gisoo ni tey Wally warul mën a.
Yoo xam ne yu bëri yoo xam ne am na yu bëri yoo xam ne tey jii bu ma ko waxoon Wally, amaana danaan man de demeewul noonu, te ci bis dina ñëw dinaa ko wax. Waaw, dañuy yàq der Wally lu bëri sax, ñu bëri. Waaw, dañuy yàq deram bu baax a baax a baax, parce que dañuy def loo xamante ne nii ko Wally du leen ko sant. Foofu laay waxee yàq der bi. Dañuy def loo xamante ne nii ko ci promoteur bi organisé Wally ak promoteur bu mën doon, dañuy dem ci promoteur boobu di ko wax yoo xamante ni di def yoo xamante ne nii ko promoteur bi sax du ko bëgg, daf lay mujj jéppi. Te it yëpp lu ñu wax Wally, waaw, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, waaw.
Est-ce que gisoo leen tamit changer stratégie tamit, Wally bañ taxaw ñu koy battre ci kaw seen, parce que gis nañ magu musique ku mel ni Youssou Ndour moom it sa doo gis sax ñu koy battre ci kaw seen. Est-ce que tamit changer stratégie ngir mën a daw yenn yi tamit gisoo leen ko ci Wally?
Non, battre bi mënul ñàkk, parce que ku ñu way ko ne sa yaram sa deret yëngu nga dem battre ko. Waaye Wally suy jël xaalis xam na liñ koy jox luñ ko dul jox. Xam nga léegi da ko gis jël ko, xam ne lii foo bee la gis ngeen ni mu ko defee. Wally xam na xaalis bu baax ak xaalis bu bon, doful. Waaw, battre bi mënul ñàkk, parce que tey jii kun tagg say maam nag nga yëngu, deret deret rek la mën a doon. Waaw, kuñ la laal fu nekk nag nga yëngu joxe li nga am, mënul ñàkk moom battre bi. Parce que Wally dégg ngeen ko ci biir wax, xaalis boobu ñu koy battre du ko yóbbu këram, da ciy dimbali néegi doole yi.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.